Nanu ànd gëm Nabi. Ndaw xama Yàlla daa di bur nañu ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen a ñaan ngeen abonné wu di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet di suivre wala di seetaan télé bii di KMTV, di Khalifa Mouhamadou Mountakha TV. Tey ñu ngi fii ci suñu kër Baye Ali Thiam ci Daaru Sit biir Daaru Salaam ba tey, nekk fekk doomam nag Mbay Thiam di kenn ci kër gi, di bilaal ci da jumaay Mawlaay Si Laaj Bandoo gi, bokk ci ñu fay noddu. Te ñu ñëw fii waxtaanee taarixu démb ci biir émission bii di émission Suukaru Koor ci KMTV. Serigne Mbaye Thiam, gannaaw bañ la nuyoo, sunu kàddu gu njëkk gannaaw ba nga nuyoo ba pare mooy diggante Mawlaay Si Laaj Ndaw ci mbiram tool bi nga xam ne njëkk nañ ko bayal nañ ko ak fu ñu ko bayaloon ak kan ak kan ñoo ko bayaloon. Loolu laa lañ leen njëkk laaj gannaaw bañ la nuyoo. Salaamaaleykum.
Waaw, mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu mboolem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw gi yëpp, di jiital ci nuyu bi xalifa Cheikh Seydi El Hadji Mamadou Bachiru Ndaw ak Cheikh Seydi El Hadji Mamadou Habib ak Cheikh Seydi Mamadou Mourtada ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw gi, góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, da leen siyaare, di leen ñaanal Yàlla it bàyyi leen fi, yàggal leen fi ci xormaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bég ci ñëw gi nga ñëw fii yow Tamsir Dem. Tamsir Dem it ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di nuyu bokki Daaru Salaam yëpp, góor, jigéen, ndaw, mag. Nit nag du présenté boppam, waaye dañ koy présenté. Yow it dee sëtu Seydi El Hadji Omar Ndaw nga, yow Tamsir Dem, ndax Baabu Faatu mooy sa baay. Baabu Faatu nag Faat Jama moo ko mooy baayam, mooy yaayam, moo ko jur. Faat Jama nag wax nañ ne Jama Fatim mooy yaayam, soxna Jama Fatim. Soxna Jama Fatim nag moo soxna maam Asatu Fatim ñoo bokk benn ndey, comme surtout Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw nga. Kon ñu ngi gërëm ci teew bi nga fi teew. Lii nag du suñ wax, wax la joo xamante ne dañu ko nettali, ñu ko toppaat. Yaakaaroon nañ ne itam nag bis dana mas a ñëw, ñu ñëw fii laaj ñu ko, ndax mbiru Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw dañ xam ne kanam rek la jëm. Te itam ñi nga ki nga ma tudd mooy sama baay Ali Thiam moo ma jur. Ali Thiam nag góor guñ daan wax Lamine Thiam moo ko jur. Ñu nekkoon ñoom dëkkoon nañ Ndaama sax, dëkk nañ fa, dëkk nañ Ngambi. Bañ dëkkee Ngambi nag, dëkkin wañ fa dëkkee woon rafetoon na ba képp koo xamante ne bokkoon na ak Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw ca mag ñañ, ñoom ñooñu daan nañ jëflante ak yow. Ba gannaaw gi Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw jógee ko jaamal ñëw ñibbi sil maam Njoogu Fatim. Ci ñoom liñ ma wax, ki ma jur nag mooy Ali Thiam. Ali Thiam nag dafa am doomu baay juñ doon wax Modou Lamine Ndiaye. Modou Lamine Ndiaye tamit ku ne xam na ko Daaru Salaam, ku ñu góor guñ daan wax ma Kumba Xoja Ndiaye moo ko jur. Ñoom ñooñu de ñoom la Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw fekkoon Ngambi gannaaw bu mu jógee ko jaamal ñëw. Ci liñ wax ni ñu ne ñoom booba ay gune lañ, waxambaane lañ yu dëgër, ay samp guñ xoon kër. Seen bàyyi booba ñoom ñoo leen doon jiital di leen liggéeyloo. Wax nañ ne Seydi El Hadji Omar Ndaw ba nga xamante ne jógee ko na jaamal, xat yam def jaamal xaw ma ko, wala su ma ko xamee it mënu ma ko wax, ndax su ma ko waxee weerante mën naa xam. Waaye lañ ma wax ñoom ne nañ daal jógee ko na jaamal ñëw Ngambi. Ba mu ñëwee Ngambi fanaan fa guddi gam fa fanaan ba bët setee la leen seen bàyyi jiital ci waxtu tusubaar, ñu dem ca Ngambi jullee fa tusu ca jàkk ji julli ba pare. Ne nañ buñ sëlmalee lañ jog. Moom ki jur suma baay ñi ko wax Lamine Thiam, ak ki jur Mor Lamine ñi ko wax Makumba Xoja, ak ki jur ki ñu daan góor guñ daan wax Samba Julli, mag ñi ñoom xam nañ ko. Ñoo ñëpp ñoo ànd ne nañ dem nuyu ji sëñ Omar Ndaw, ñëw dégg naa jógee ko na jaamal ñëw fi démb. Nee nañ biñ ñëwee ba nuyu ko, Fekk nañ fa juróomi nit gannaaw maam Jóogo. Juróomi nit ñooña mën naa cee lim ñeent, ka ca des xamatuma ko. Ka ca jiitu mooy Bay Moon Bombe, ne nañ fekkoon nañ ko fa, mu jógee ko jaamal ànd ak moom, ak góor gu ñoo wax Bay Alaaji Xomar Dramé ca Tayba, ak góor gu ñoo wax Bay Ibu Jang ca Madina Ndaween, ak góor gu ñooy wax kii, ñett laa wax de, ak maam Alaaji Sëriñ Xuli. Ka leen juree man nag waxoon nañ ma turam waaye xamatuma ko, kon jarul may ca yegg, waaye juróomi nit lañ woon. Nee nañ biñ ko noyoo ba pare noyu ko ne ko ñun de fañ dégg ne fa nga ñëw si ñëpp si, mu ne waaw ñëpp si naa de, ndax kër ndey dafa xam kër baay xam, fu mu ne nag ñëw naa ci suma kër ndey. Ñu ne ko bisimlaay. Biñ ñaan lante ba pare ba ñuy jog, ñoom ñëpp kenn ku nekk wan ko sa doom ne ko kii de suma doom la. Mu ne bi mu ñaanee ba pare mu ne leen ñoom góor ñooñu ñi ci gën a bëri ñoom ñëpp ay murit lañu woon. Maam Kàbba Baay Mbay moom Lamin murit la woon, ki jur suma baay murit la woon, ki jur maam Sàmba Julli murit la woon. Daanaka magi Ngambi ñu ci bëri ñëpp murit lañu woon. Mo biñ ko biñ leen pa biñ waxee biñ kenn ku ne nag bi mu jëlee sa doom ne ko kii suma doom la, nuyu leen ko nuyu tanteeg moom ba pare, mu ne leen dama bëgg nag yéen fi ngeen nekk ngeen ne fi ba leen ko bax, muy yoonu sëñ Tuubaa bi. Mu ne leen ba leen ko bax, te yéen gune yi ngeen xam ngeen baxe ma leen, du tere da ngeen ci cëru ca yoonu sëñ Tuubaa ba te da ngeen cëru ci man. Loolu moom suma baay moo ma ko wax mu leer man naññ. Mu ne keroog bañ génnee suma maam Laamin ak yéen, loolu bay Alaaji moon boom moo ma ko wax, mu ne ma sa maam Laamin ak yéen moo jëkk wax ne suma maam bi jur suma baay moo jëkk wax ne Omar mi leen nañ ko jox jàkk ji. Bay moon bombe moo ma wax loolu man, loolu suma baay waxul ma ko, waaye bay moon bombe moo ma ne sa maam ki jur sa baay moo jëkk wax ca ngam bi ne nañ jox Omar Ndaw jàkk ji. Kooku duma ko sosal mukk, lépp lu ma lay waxee dama la naan diw moo ma ne nangam. Léegi bañ fa jógee ko nag ñu ne bay jog bay ñëw, bay moon Lamin moo ma ne maam Alaay Sëriñ wax na boobu bay Moodu mu ngi du waxambaane wu xees pecc rafet. Mu ne maam Alaay Sëriñ da ko xool ba mu yàgg mu ne ko mu ne ku jur kii, mu ne maam Kaba ne ko maa ko jur. Mu ne ko kii de dama bëggoon nga jox ma ko. Mu ne maam Kaba ne ko kii nag duma la ko jox ndax faa ko xasa dige ba pare, ma fa kii Malick Absa la moom laa koy jox, ndax waxoon naa ko ne danaa la ko indil fu mu ne fa may fejal gatax dama yettal ñax bu paree ma jox ko Malick Absa. Bay moo Lamin moomu maam Malick Absa moo ko doon jàngal. Soo laajtee feneen ci ña ko xam ñoom dañ la wax loolu. Léegi naa bañ génnee nag ba dem Seydi Alaaji Amar Ndaw lépp lu mooy liggéeylu daf naan xooxal ma Ali Caam, su ñëwee mu ne ko waxal ma gune yi ne leen ñu defal ma nangam, bu ko defee ñu daje fa, bu dee takk néeg la, bu dee defar néeg la, ñu defar ko ba mu pare mu ñaanal leen ñu dem tasaaroo ca Ngambi. Ba mu jógee Ngambi xat mam fa jógee xaw ma ko, xat yam fa defit xaw ma ko, waaye lañ ma wax ñoo de bañ jógee ko Ngambi da dem da sanc Madina Ndaween, suñ baay yooyu le suñ maam yooyu le dañ foq seen seme yi ànd ak moom dem Madina Ndaween ñu gor. Ba ñoo sanc it ba mu rëddalee boppam kër, rëddal ay mbokkam kër, rëddal maam moot satu kër, ca lañ ma wax ñoom la rëddal kër, ñu bokk dëkk. Ñoom xamaguñ soxna boobu, ñu ngi ay waxambaane yu dëgër yu nangoo liggéey, ñu ànd ak moom di ko liggéeyal. Sama baay wax na ma ne bañ neexee Madina tool ba nga xam ne moom lañ ko jàkk defal, la ko waral mooy ñoom seen baay yi sëñ Basiru Mbàkke ca Touba daf leen xooxoon ne leen dem nañ tase kët sëñ Basiru. Xam nga sanc na foofu ñuy ko wax kët sëñ Basiru. Kët sëñ Basiru googu ngay dégg ba kii sëñ Basiru Mbàkke moo ko moom. Mu doon fa ñëw nag ne taalibe yi nañ daje foofa, mu fekk leen fa. Waaye magi Madina yooyu yëpp nag jóg dem fa. Bañ demee ñu ne fañ koy defal tool foofa, mboolem ku nekk murit ci digg boobu ñu dajale leen pour ñu bokk toog waxtaanee tool ba. Loolu moo leen yóbbu woon. Bañ demee ba tusubaar jotee nag su ma bàyyi ñoom dem julli ji moog bay Modou Lamine ca jàkk ja ca Madina, gisuñ mag ñi. Mu ne bay Modou Lamine moo wax ne sa baay moo ne Modou Lamine suñ mag ñi fuñ dem.
Mu ne ko ñun de sëñ mag ñi de fañ dem kër sëñ Basiru Mbàkke. Ñu ne sëñ Basiru Mbàkke mooy ñëw kër sëriñ Basiru, ñu ne fa ñoo dajeeg moom foofa defal ko fa tool, waxtaanee tool ba. Mu ne ma sa baay moo jëkk wax ne gannaaw suñ baay yi ñu ngi defal sëñ Basiru Mbàkke tool, ñu ne nañ defal suñ sëriñ bi tool. Mu ne ñoom ñëpp ñu ca Madina Ndaween bañ julee tusubaar. Mu ne ko bon nag bu gune yi dajee ngoon booba kër suma bàyyin mu ngi am bentenku gu mag ca Madina Ndaween ca penku jumaa ja, bentenku gu mag a fa nexoon, waa waxambaane yi tuddee ko waxal jàmm. Ñu ne bu ñu reeraan foofu lañ daan daje de siikar. Mu ne bañ mu ne ko bu ngoonee bu gune yi dajee nañ ci waxtaan. Mu ne bañ dajee bay moo lewin mu ne moo leen ne ñun de waxtaan nañ fi maag Ali Thiam waxtaan woo xam ne bëgg nañ kenn ku ci nekk wax ci sa kàddu. Booba waxambaane ya bëri nañ, waaye mu ne bay moo kii bay Maali Hadam ci la bokkoon, bay Moodu Naana ci la bokkoon, bay Mot Jama ca la bokkoon, ki ma laay wax noonu maam Samba Julli ca la bokkoon, ak suñ najaa yi nekk kër Xëyib, Hamad Xànce, Baabu Xànce, Cheikh Xànce, ñoom ñëpp ay waxambaane lañ woon booba nekk foofu ca Madina Ndaween. Ñu ne bañ waxee loolu ne ñun de comme suñ kilifa yi ñu ngi defal sëñ Basiru Mbàkke tool, ñu ne nañ defal suñ sëriñ bi tool. Kon xam nga la sëñ bi doon wax ne dem leen fa ngeen ne fa te ngeen baxee ma leen, xam nga kàddu googu mu ngi dëgër. Léegi ñoom ñëpp ñu ànd ci, ñu ne kon nañ def tool bi. Ñu ne fuñ koy def, fekk booba sébét si ñor na xom ba ñu naan tey mu taw suba mu taw. Maam bay moo Lamin mu ne man maa wax ne sama baay de mu ngi xamoon benn tool boo xam ne, ñu ne booba ñoom hectares yi ñooy wax ni toolab surga lañ ko daan wax. Mu ne sama baay de mu ngi ñu ngi goroon benn toolab surga, duñ fa xàgg ci nji, léegi nañ dem laaji ko ko. Mu ne ba ñoom ñëpp ñu ànd dem ca maam Kaaba laaj ko ko, mu ne ko ñun de fañ bëgg a defal suñ sëriñ bi tool, gannaaw yéen defal ngeen seen sëriñ tool. Mu ne mu ree ne leen acci bisimilaay, tool sama toolab surga ba de bu leen neexee ngeen dem deferi ko. Booba gor nañ ko nii ba taal sebb yi, waaye xam nga gor boo taalee sebb yi du jeex, li ñoo wax kolob. Mu ne ñu daje fa dajale ko taal ko ratt ko ba mu baax ñu ñëw. Ca suba sa mu ne sama baay moo jël saako jël pot topp waxambaane Madina yi, kenn ku ne mu dugg sa néeg nga natt potab kemb jox ko, mu xenu ko dem def ko ca koñ néegam ba. Mu ne bam tawee ñaari taw ba ko ñetteel lañ gont ñoom ñëpp waxambaane dem konk ko ca Madina Ndaween. Ñu ne mu ne bañ ko konkoy ba mu pare jant bi sowut ñu raadu ko. Bañ ko raadu ba mu pare dañoo wëlbatiku ñëw ci tool sëñ bi ci gannaaw këram gi bayal ko ko dem ñibbi te waxuñ ko dara. Mu ne ñu topp tool boobu di ko liggéey di ko liggéey di ko liggéey ba mu pare ñu bàcc ko bees ko jaay ko. Ñu ne biñ ko jaayee mu ne ñun ñëpp ñu dajee sa kër baay, moom bay moo la moom wax loolu, ñu ànd di wax laa ilaha illallah. Mu ne booba laa ilaha illallah rek lañ daan wax, waaye comme niñ daan sikaree nii ñuy sikaree nii ñoom daanuñ ko def, gannaaw gi lañ ko commencé di ko def. Mu ne biñ ko defee ba ñëw fekk mu ngi tëdd. Bay Modou Lamine moom wax ne nii lañ ko fekk mu tëddee nii. Mu ne mu ngi sol kii mbubb yu kii yooyu ñu ngi koy waxee waaye waaw yu maylus forog bu maylus ak tuba yu maylus bu ñuul kuk. Bay Modou Lamine mu ne mu ngi ko sol, ñu ngi ko fekk mu ngi tëdd nii def nii nii def nii. Mu ne sama baay sukk wër. Mu ne sama baay moom moo ko ne ndaw kundaa bi, mu ne ko naam, mu ne ko ñun de fañ la bàyyiloon tool andil la ko, tool bi nag mu ngi nii. Mu ne booba la jog ne ñokket jël tànkam yu tedd yi teg ko ci suuf toog. Mu ne sama baay yëkkati xaay bi jox ko mu téye ko nii, ne ko ndax génne ngeen ko asaka? Mu ne ko génnee nañ ko. Mu ne mu téye ko. Mu ne ko yéen de yéen a ma jëkk a defal tool, waaye bisa ngeen ñëw penku xarfu bët dex bët jéeri fépp foo tool dana fa jógee ko ñëw ci man. Loolu ñëwut. Mu ne ko te tool yooyu la benn bu ci nekk la ca seeni borom xam tiyaaba jañ ca am yéen da ngeen ko ca am te du wàññi ci ña ko liggéey dara. Bay moom Lamine moom wax lool. Mu ne ma lool fu la neex wax ko, te ba ma ko waxee léegi ëpp na 20 at.
Loolu li taarix bi leer nañ te it wax dëgg Yàlla wax ji am na solo lool. Beneen bi mooy Baye Ali Thiam moom Mawlaay Si Laaj Ndaw foo na for nañ ci wow bay ne lépp loo xam ne da ko daan renloo ci gàtt gàtt mu amaan Donc moom la koy sant mu rendil ko ko. Léegi loolu loo ñu si mën a wax si gàttal rek.
Waaw, loolu man am dafa ci am loo xam ne dafa jiitu suma juddu, waaye am na loo xam ne gannaaw bu ma juddoo nag mën naa cee wax lu bari, ndax dama ñëw fekk ko ci ron, dama juddu ci ronam, ron Seydi El Hadji Omar Ndaw, fekk suma baay ànd ak moom. Dama leen ne suma baay ba may ànd ak moom booba samp gut kët. Mën naa cee wax yu bari, waaye am na si yoo xam ne sax duma ko wax. Mën naa laay wax ne Cheikh Seydi El Hadji Omar moom moo sampal kër suma baay. Jarul sori, bari na ay détails, waaye duma ci sori. Cheikh Seydi El Hadji Omar moo sampal kër suma baay, lu ma leer la. Waaye li nga xam ne man fekkee naa ko, gis ko sama bët, mooy lépp loo xamante ne Seydi El Hadji Omar Ndaw daf ko doon def, da ko def lu ci dëkk bi, wala mu daan ko def lu Madina Ndaween, ba nga xamante ne gisagut kenn boobu, su lépp lu muy def lu daf naan xool ma Ali Thiam. Loolu bu la neexee léegi ma dem tegal kaset bi Seydi Bachir. Bu xamee gàtt boo xamante ne moom mu ngi koy lor, la ci gën a bëri daf naan xool ma Ali Thiam. Sama baay mooy ñëw defar ko bam cag, mu dem jox ko ki nga xam ne moo war a togg. Guddi sax daan nañ ko xoo mu defar fa gàtt. Kon loolu moom mën naa la koy wax. Te loolu itam li nga xamante ne xam naa ne am na jeexital, nit moo gën a xam boppam. Ndax suma baay alawaam soriwu doon, mag ñi seen njàng demee wu doon noonu, waaye nag bëggoon nañ nitu Yàlla. Dama leen dañ daan dox da jébbalu ji Tuuba, waaye gannaaw bu Seydi El Hadji Omar Ndaw ñëwee nag, loolu yëpp gune yëpp takku ànd ak moom. Mag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon taalibi maam borom Tuuba itam nangul ko, xiir ci seen doom yi. Loolu moo waral tey ñoom ñëpp ñu mel nii. Waaye li ma la mën a wax mooy lépp loo xamante ne Seydi El Hadji Omar Ndaw daan na ko deflu ci wàllu gàtt, suma baay moo ko daan def la xëpp. Waxuma ne keneen daanu ko def de, waaye la xëpp moom moo ko daan def. Gàtt bu mos a ñëw, ka nga xam ne moom moo war a togg, bu ñëwee heure bii sax dana ko rey. Waaw, heure bii bu gàtt ñëwee, ki war a togg dana rey gàtt ba. Da nga dégg ñu ne demal xool ma Ali Thiam. Boo laajee alaaj moo ndaw ñi nga xam ne ñoom xam nañ, xam na luñ ci fekkee, ñoom dañ la wax noonu. Suma baay bu daan defar gàtt yi, ñoo koy wër, kenn ku ne ko nango daggal ma, daggal ma, daggal ma, daggal ma. Loolu moom mu mel ni tey. Loolu yëpp dama yaakaar ne ku setut Seydi El Hadji Omar Ndaw du la sant loolu. Te itam li tax ma xam ne moom am na jeexital, moom dafa àndoon ak ñoo xamante ne comme ni ma la ko waxee, mag ñi seen jàng soriwu doon, waaye nit la ko xam ne ku fasaa la xoon, nit la koo xam ne moom ku xam xel la xoon, nit la koo xam ne it boo amaan soxla jaaxle toujours ci sa bopp, ba ngay ñëw bu la waxalee rek, boo demee boo ca jaaree rek sa aajo faju. Loolu moom xamoon naa ko ci moom, te xam naa ne itam képp kum jur ku ne nit ku baax nga. Te loolu yëpp dama xam ne ànd gim ànd ak Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, jeexital boobu moom la.
Jërëjëf sëñ Mbaye Thiam, léegi liñ bëggoon mooy nga waxal ñu noo gisee dëkk bi ak doxalin beeg ak yu ni mel ak maanaam mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw noo gisee daal, ak taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw yi nga xam ne ni nga doyee taalibe lañ doyee taalibe, lan nga leen wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy ala Seydi El Hadji Omar Ndaw li nga xamante ne moom la ko nit ñi toppee, suñ baay yi toppee woon ko ko, suñ maam yi toppee woon nañ ko ko. Dafa xam exemple boo xam ne dañ ko ci gis, ndax nit ki soo ko toppee lu mat 20 at wala 40 at wala 50 at, su fekkee am ngam xel da nga xam li nga topp lan la wala déet, da nga ko war a topp wala waroo ko topp. Waaye ñu ngi ñun ñi nga xam ne suñ baay yi toppoon nañ ko, suñ maam yi toppoon ko ca Ngàmbi ba ca Madina Ndaween, tey ñoom buñ xeexu woon la leen Seydi El Hadji Omar Ndaw doon wax teg nañ ci bët. Fañ fekk fañ jëmit wóor na ma ne lañ gën lañ teg bët moo ëpp liñ fi bàyyi. Ndax moom waxoon na leen ne bisa ngee ñëw bu soobee Yàlla, bisa ngee ñëw ci kanam, képp koy suma taalibe dana sant Yàlla. Te yaakaar naa ne ñoom sant nañ wàll, ñiñ jur sax sant nañ Yàlla. Kon war nañoo xam ne ñun dañ war a góorgóorlu, xam ne xam nañ loo xamante ne lu jafe la. Mbir nag boo ko xamee ñaare doo ko xam. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen ay sëtu Seydi El Hadji Omar Ndaw, duhut yéen a tànnoon ne da ngeen da nekk sëtu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, waaye loolu dogal la, Yàlla moo ko def. Loolu chance la ci yéen. Waaye ñun itamit dañoo sant Yàlla ci Yàlla boole gim ñu boole ñu nekk taalibe Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Loolu itamit ñun chance la ci ñun. Maanaam ni ngeen gañee fële.
Ñun lu raw loolu lañu gañee, ndax Seydi El Hadji Omar Ndaw képp ku ko ñaqal sa ñaq wi du neen mukk ba yowmal xiyaam. Te suñ bàyyi ñaqal nañ ko, suñ maam yi ñaqal nañ ko, te itam ñu ngi ciy gis loo xamante ne xam nañ ne liggéeyu démb la. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di ñaax nag dëkk bi, di ñaax biti dëkk bi, ne liñ am kenn xamu ko, wala bu ko keneen kenn xamee it, ñun liñ xam maanaam ñeexuñ keneen lu keneen xam. Loolu lay wax parce que Yàlla yaana, waaye nag xam nañ loo xamee ñeexuñ keneen lum xam. Loolu nag boo ko xamee bon xam nga lu kenn xamul, te xam nañ Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon nañ ci jàpp, nañ ci ngoy. Li ma ciy teg mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw demut fenn, mu ngi fi, ndax lim fi ba mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw. La ko dalee ci xalifa Cheikh Seydi Mouhamadou Mountakha Ndaw ak Mouhamadou Mansour, Mouhamadou Moustapha, Mouhamadou Fadil, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Seydi El Hadji Omar Ndaw la, ba ci Cheikh Seydi El Hadji Mamadou Bachir, ba ci Seydi Habib, ba ci Mouhamadou Mourtala, képp ku Seydi El Hadji Omar Ndaw jur rek El Hadji Omar Ndaw mu tong. Kon ñoom it lañ jur noonu la ñuy mel. Kon ñu ngi yaakaar ne mbir la moo xam ne du dog ba yowmal xiyaam. Kon nag ñun itamit dañ war a góorgóorlu ni ñu royee suñ bàyyi, ñu nit ñu fexe royee ko, di ci góorgóorlu ba suñ doom yi bu ëllëgee ñu royee ñu ko. Man loolu mooy ci suma ndénkaane.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye Thiam. Kon nag mbokk internet yi, mu ngi noonu, waxtaan waa ngi noonu. Ki ngeen jàkkaarloo nag mooy Mbaye Thiam, di doomu Baye Ali Thiam, nekk noddukat si dëkk si jumaa ji Mawlaay Si Laaj comme ni ñu ko waxoon si ubbital gi rek. Tey ñëwoon fii ci këram doon waxtaan ak moom si mbiram Seydi Hadji Omar Ndao ak baayam. Yaakaar naa ne yéen ñi seetaan déglu ngeen te dégg ngeen, te kon noonu lañ ko fas yéene di ko doxalee. Mag ñi nga xam ne dañoo ànd ak Sëñ Omar Ndao, duñ amul xaj amuñ chaîne, ñëpp lañ bëgg a jël waxtaan ak ñoom, waxtaan ak seen njaboot pour ñu xam mag ñoo ñooy ñan. Baye Ali Thiam moom li ñu si jokk rek mooy ñëpp nangu nañ ne bu Sëñ Omar Ndao toogaan, mag ñi nga xam ne fekk ba fekkee na jamono Sëñ Omar Ndao, lépp lu Sëñ Omar, comme ni ko Mbaye Thiam waxee, lépp loo xam ne Sëñ Omar daan na ko séddale, moom lay joxe na ko ana Ali Thiam, mu ne mu ngi nii, mu jox ko na ko séddaleel. Loolu nag démb la woon, tey door ñëw. Mbaye nag, fi sa bàyyi tegoon tàngam, yaa ngi fa teg tànkam, yaa ngi fa teg sa tànk, ndax wax dëgg Yàlla ku la gis fu kër gi ootee nañ la gis sa diggante Seydi Mokhtar, ku ne xam nañ ko, te lépp liggéey Alaaji Omar Ndao la. Kon nag ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la jaajëfal, di ñaanal jàmm, di ko sàkku si bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, di bës cloche notification bi, di aimé vidéo yi, di ko partagé.